Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci chaîne bi di Buzz Sen TV. Mbackiou Faye moo defati jëf ju rëy lool, defati jëf ju am solo. Mbackiou Faye mi nga xam ni ñëpp xam nañ ko, mu nekk murid saadix, nekk jàmbaari Serigne Touba, waaye nekk ki nga xam ni moom mooy représentant wu xalif général des mourides ca Ndakaaru. Moom la Serigne Sidi Moukhtar dénkoon liggéeyu jumaa ji nga xam ni mooy jumaay Masaalikul Jinaan. Ba mu ko liggéeyee ba pare, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko inauguré, mu yëkkati lu toll ci 1 milliard jox ko àddiya. Moom mii nag dafa ànd jëf ju am solo lool, ndax moom mii tey jii jamono ji may wax ak yéen mi ngi ci kanamu Serigne Mountakha taxaw, waaye nag yóbbu fa ay valise yu def xaalis bu bari lool, lu toll ci juróom-ñetti valise. Valise bu ci nekk mu def ci ab somme bu bari lool. Loolu yi nag bañ ko boolee lépp mi ngi toll ci 2 milliards ci suñu xaalis réew, maanaam 2 milliards la Mbackiou Faye daal di jël jébbal ko Serigne Mountakha li nga xam ne moo di àddiya. Waaye yemul ci loolu, ñi nga xam ne ñoo ko gunge dajal nañu toll ci 13 millions, muy 13 millions ñu jox ko ki nga xam ni moo di Serigne Mountakha addiya. Mu boole ci tamit ak bi mu ko joxee daal di koy xeeb lool, dem na sa bay wax naan lii moom du dara. Moom Mbackiou Faye loolu yi la xamle, di wax ni yéeneem ji gën a mag mooy mu yëkkati lu ma 100 milliards, maanaam 100 milliards de francs CFA, teg ko ci table bi jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha li nga xam ne moo di addiya. Ndax boo am nee na Serigne Touba jar na ko, waaye nag ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha moom aussi jar na ko, ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na la ko ci lislaam, waaye am ko ci yoonu murid. Kon daal mi ngi noonu, Alaaji Mbackiou Faye mi nga xam ni moom moo représentant di xalif général des mourides ca Ndakaaru Njaay daan nay ñëw kon tey ji ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Jamono ji may wax ak yéen tey la altine juróom-ñaari fan ci weeru avril atum 2025, il est 16h40. Mbackiou Faye génnagul kër sëñ bi, mi ngi ci kanamu Serigne Mountakha, génni valise yu bari lool, tijji ko ci kanamu sëriñ bi, jox ko ko mu nekk addiya joo xam nag jox na ko, waaye mu ànd ceeg xol bu sedd guy lool. Loolu yi toll ci ay milliards, maanaam di xaalis bu takkoo takku, 2 milliards de francs CFA la Mbackiou Faye jox Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon mi ngi noonu, ñi ngi koy ñaanal saa borom fay ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, waaye yéene ji nga xam ni yéene na ko ngir liggéey ko Cheikh borom Touba, saa borom yombalal ko ko te bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, moom ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di leen ñaanal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ak ñoom ñoo ni ñoo ko siyaaree. Ñoo ma ci gunge ci lii. Lii nag sama addiyee bopp la. Mu doon ab tàmbali. Ubbi leen ko. Juróom-ñetti valise la. Valise yi nag li ñu def dafa bokkul. Bu njëkk bi def na 300 million.
Mamour.
Da ngeen di déglu.
Déglu leen. Te toog te toog.
Bi ci tegu def na 300. Am na ñaar yoo xam ne bu ci ne 250 la def. Ñett ñeent bon bu ci ne def na 250 muy milliard. Ñaar yeneen yi def ñaar bu ci ne 200 million muy 2 milliard.
Ak dégloo ak dégloo.
Lu dal bi jarul ñu jarul ñu tey lii du dara.
Góor.
Lii ci sëriñ bii, ci sëriñ Touba. Lii lu mu doon. Ma bëggoon na man 100 milliards yi ma indil ko ko barke borom Touba. Bu ma sañoon man rek a koy def, kenn du ci bokk. Ndax yow mii de jar nga lu ko ëpp. Yow jar nga junni junni million. Junni junni.
Dëgg la de, 2 milliards.